Ñibbi, dama bëgg a ñibbi.
Faro borom milliards yi. Ay sax fi mooy sa premier guddi koor fi ngay xëddee.
Xëdd ay ma ñibbi.
Ah, wax ñu loo bëgg a xëddee.
Dama bëgg a ñibbi.
Da ngaa bëgg a ñibbi? Non, doo sàcc alal réew pare nga ñibbi, kon day yomb.
Di laa bëgg a xëddee.
Loo bëgg a xëddee?
Pataas.
Pataas.
Pataas baax na, pataas.
Pataas nga bëgg a xëddee.
Lat Diop, Lat Diop, Lat Diop.
Après si fan ngeen nekk, man la seen bàjjen Coura Macky. Préparé naa pneu yi. I am the American girl, man. Du ma sax ngeen di kër maa ko xam. Génn leen, génn leen.
Damaa dégg ki nga xam ne mooy Moustapha Ndiek Sarré, muy porte parole du gouvernement, mu ne kat dinañu lancer benn gouvernement dina lancer benn plainte boo xam ne tey instant toll nii jëmu ji lañ koy jagleel. Ah, loolu la laa dégg. Gars yi, maa leen di ziar patriotiquement, di leen ñaanal jàmm, tawfeex, taysiir, najah ak salaam, di wax ne yàlla nañ dugg ci weeru koor bi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñëw rek di wax ci ki nga xam ne moom moo nekk Moustapha Ndiek Sarré, ki nga xam ne mooy le porte parole du gouvernement. Dama ko dégg avant boobu sax, damaa dégg ki nga xam ne mooy son excellence ba monsieur Macky Sall, mu yàgg ma nga xam ne moom moo def Sénégal BRT TER. Waaw, def lu ne weng loo xam tey sant ni kenn du ko naataable ba après si foo leen dégg ñu naan bi fi Macky nekkee diwli na kii seeru toon. Waaw, lii nangam transport bi lépp a doxoon. Ah waaw, léegi boo liggéey liggéey wu rëy woowu, naka la Sénégalais yi mën a doyle ci yow? Jaaxal na ma. Beneen bi ci des mooy dégg naa ko muy xataraayu ci li nga xam ne moom moo ci tweet bi ak li nga xam ne moom moo nekk ci xaw ma ban Jeune Afrique, xaw ma feneen fan. Mu ne moom tey lay ñëw Sénégal, dina ñëw Sénégal, nangam sangam. Ah waaw, Macky, yow na da ngaa war a ñëw Sénégal. Boo waree ñëw da ngaa war, boo ñëwee da ngaa war a ñëw, boo ñëwul da ngaa war a ñëw, ndax fii nga dëkk, sa baay ak sa ndey fii la ñu dëkk. Sénégalais pur sang nga, jiite woon li nga xam ne mooy le Sénégal depuis 2012 ba 2024. Kon boo ñëwee da ngaa war a ñëw, boo ñëw da ngaa war a ñëw. Gars yi nag dañ leen ko neexal rek mu ñëw nag. Te ngir yàlla ak yonent bi, Macky, booy ñëw, ngir yàlla ak yonent bi, jàppale ci tànku ki nga xam ne mooy Antoine Diome, jàppale ci loxo droite ki nga xam ne mooy Mame Mbaye Niang, ah ak kii nii nu mu tuddati sax, sa doom ji liw na ñëwaale, indaale leen de, ak nga xam ne mooy nekk Mamour Diallo, indaale leen ma leen, nañ ñëw. Parce que ñooñu noonu, yow foo ñëwee rek war nañoo topp sa ginnaaw, parce que ñooy say bras droit. Te nag dama lay yëgalaale Macky, Tahirou Sarr, Macky borom koppar la de, nee na génne na 442 milliards foog naa pour caution pour bañ a dem kaso. Pendant ce temps yow bi nga fi nekkee waajur mi fi woon de, mais amoon nañ 7000 abris provisoires, lycée yoo xam ne war nañ koo tabax ak leneen ak leneen loo xam tey sam ci matul 400 milliards. Am ku nekkoon na yow ku denc loolu. Farba moom mu ngi ci mbam mi instant bi ni chambre 42 lañ ko yóbbu. Macky, dama la koy résumer rek. Après ngir yàlla booy ñëw nag indaal leen ñu gaa yooyu, ndax yaa ngi ñoom yéen a fi nekkoon doon liggéey dëkk bi. Bu ngeen liggéey dëkk bi nag ba mu rafet, da ngeen a war a ñëw nag xool nag. Waaw, ñëw leen ngeen xool ci dëkk bi, am ngeen fi wàllu, ñëw leen, ñëw leen, amenez-vous, venez, venez.
Ci sénégalais, sénégalais ak hypocrisie. Non, man sénégalais yi daal, man vous me dépassez. Léegi nous, on n'a pas le droit de se poser des questions sur la richesse de Farba Senghor ou sur la richesse de Tahirou Sarr. Maa ngi gis benn vidéo bu nga xamante ne moo ngi circulé, ñuy wane Tahirou Sarr ànd ak Ndongo Lo, ñu naan marchand ambulant la woon. J'ai beaucoup de respect pour les marchands ambulants, parce que ay nit ñoo nga xamante ne dañoo liggéey, liggéey, liggéey ba tey ji ñu ci bari ubbi seeni boutique, ñii nekk ay millionnaires, ñii nekk ay milliardaires, te sàcc ñu benn yoon alalu sénégalais, seen ñaq moo leen ko may. Nous, on se pose des questions sur la provenance de la richesse de Tahirou Sarr. Nga gis ci réseaux sociaux yi ay débiles de la République ñëw naan la waaw, sénégalais dafa soxor, bëggul ko am, boo commencé am rek mu soxor. Lu tax à chaque fois boo commencé poser wu des questions sur richesse su jàmbur ñu la da ngaa soxor? On n'a pas le droit de se poser des questions. Suñu amee doute, on pose des questions. Suñu xalaatee ne dañoo sàcc suñu alal, on se pose des questions. Yéen kiy jóge marchand ambulant ñëw détenir titre foncier Dakar, bay toog di teg di dugal caution 83 kilomètres carrés, nga xam ne moo superficie Dakar a tolloo, kii sàcc ba sàcc seen tëraayu bàmmeelu maam, ngeen toog naan carrément kii ba muy liggéey boobu juddoo leen. Gis nga, xoolal, bu leen ñu fontoo de, ñooy posé wu question ba sàmm di ca dem, mënuloo leen ñu dara. Vous les débiles de la République, bay boo ngeen ñëw ci commentaire yi wax yu kenn xamul. Ñun li suñu wareef dañ koy def, suñu amee lu ñu war a posé dañ koy posé, te du yéen ñu koy tere.
Nee na képp ku ñuy fay pour que nga saaga nit, nga koy dundee, Yaa ngi lekk.
Kii mooy seytaane rajim, kii mooy seytaane rajim, iblis. Yow de, wóor na Yàlla, malaaka Yàlla na la nar a atte seen dossier dina jëm ay un an, 2 ans, parce que yow dangaa yërëmtalu yërëmtalu, ndekete safara dëgg nga. Yow yaa ngi waar nit ñi te di lekk alali doomi aadama yi ñuy gën di xiif. Yow waxuma la safara, mais safara soo fa demee première classe ngay jël vol première classe, ñu jëlal la loge première classe. Nitu safaraa ngi nii, le diable s'habille en Prada, su ko tubaab waxee rek, genre nit ñii la. Xool ko rek ak kanam gu sell gi, ndekete yéefër la, yéefër xaram, jël Sénégalais yi toroxal leen toroxal. Yaa gënoon xam ne sa mujj su rafatee, waaye kon mu jaaxal Sénégalais yi. Waaye lii dafa ëpp. Waay Tahirou, Tahirou, yow seytaane nga, vrai théâtre kat nga. Maa ngi doog a comprendre affaire yi ah.
Waa APR de, dëgg-dëgg ni Mafal def ngeen war a def. Mafal bi mu xamee ni dafa yoreel waa ji bor, Mafal il n'a plus droit à la parole, du riposter. Bu ko waa ji xas du werante. Bu demee bay lekk sa waa ji ne ko doo lekk, mu noppi. Bu demee bay nelaw, waa ji ne ko yeewul, mu jóg. Riposté wul benn yoon parce que xam ne ni newul ci dëgg. Waaye yéen ngeen caxat-caxatee alalu réew bi, lépp bor boo xam ni kenn xamul lu mu toll, séddee ko seen biir ba pare, bugg ñoo tourné di ñu ëpp làmmañ, ah, bugg ñoo ëpp làmmañ di wer tet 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 tet. Non, da ngeen a war a noppi. Vous n'avez plus droit à la parole. Da ngeen a war a noppi, def ni Mafal def, lu ñu leen wax rek ngeen encaissé, noppi. Ah, c'est honteux.
Sénégalais yi ñoo ni nangootuñu ku agsi ci pouvoir rek ramasser ay milliards. Te man na maa wax, billahi wallahi wa taala, li ma wax bu amul, Yàlla nañ ma ko duma yawmal qiyam. Ñi occupé ay responsabilités, 80 % yi xam ne ay ministre lañu wala ay hauts fonctionnaires, directeur lañu. Tey bu dee traque bien mal acquis am na, bu dee loi enrichissement illicite am na, ndax man teel na maa wax ni d'accord ma ci loi enrichissement illicite ba ñu koy ne cap. Dama ni may ma tuuti, damay terminer conclusion boobu. Tey ñooñu ñëpp war nañoo dem wuy ji fi Karim wuyu ca, dañ leen a war a condamner. Tey man bu doon man lañ def le juge. Gars yooyu yëpp bu ñëwee du ma leen dóor sax ay 5 ans, 6, 10 rek laay dóor. Ak amende yu fort, parce que alal ji ñu yor dëppoowul ak li ñu war a am.
Te gaa yooyu romb nañu régime Abdoulaye Wade.
Waaw, régime yi ñi fi yor lépp vraiment.
Kon c'est bon.
Dama ni Ñëpp dañ leen war man, mais 82 laa am registre de commerce.
Romb nañu régime Abdoulaye Wade.
Salaamaaleykum sénégalais yi, mbir xew na, mbir bu doy waar. Am na ñoo xamante ne moom Sénégal gii, maanaam li Wally Seck doon wax naan am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru, mais yéenewuma kenn xaru nag, waaye am na ñoo xamante ne moom waratuñu wax fii ci Sénégal, dañoo war tëj seen gémmiñ toog. Li xew xam ngeen lu mu doon? Dafa am ku jigéen ku fi ñëw fii ci Sénégal, di nit ku xonq, mu tudd Anna Bedzider, xam nga Beder, waaw, nekk directrice des banques mondiales. Moom daa ñëw fii Sénégal ak waa FMI, ñu ñëw gis président Bassirou Diomaye Faye, ne ko danoo gis ne kat beneen bi ngeen jëlee réew mi ba léegi da ngeen fi taxawoon, yéen ak premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi, ngeen taxaw joxe fi ay chiffres, wax ñoom Macky Sall ni ñu bàyyee woon réew mi, ngeen ne ñoom Macky Sall ñoo delloo réew mi ginnaaw, caxat-caxate ne la ay réew mi, joxe ay faux chiffres. Waaye ñun waa Banque mondiale ak FMI bi ñu càmbaree loolu, dañoo gis ne li ngeen wax dëgg la, ba tax ne ñun dañoo fas yéene taxaw jàppale leen ci lii, maanaam lu jëm ci wàllu njàng mi mu baax, faj mi normal, nit ñi, ndaw ñi am liggéey, am xëy, ak bépp programme ba leen sumb. Ñun fas yéene noonu taxaw jàppale leen fii ba 2050. Kon ñu doon wax naan FMI ak Banque mondiale dañoo bàyyi Sénégal ndax li Ousmane Sonko wax, kon ñooñu da leen di waxal ne yéen waratoo leen wax fii ci Sénégal, ngeen war tëj seen gémmiñ noppi. Léegi nag sénégalais, yéen laa bëgg ngeen déglu bu baax moo wax leen. Comme Banque mondiale ak FMI ñooñu ñoo mën a xam Sénégal méthode bi fi ne, ndax Macky Sall li mu fi bàyyi, maanaam réew mi, alal bi mu waroon a dundee ñu jël ko caxat-caxatee ko, sàcc ko, pasa pasare réew mi ba réew mi metti, mi ngi metti, ñun ñëpp a ngi koy yëg. Kon bu demee ba am ñu jóge ci àll ba war a ñëw jàppale ñu, kon ñun ñii di ay sénégalais, ñun ñoo ci war a jiitu. Ñun nag ni ñuy jàppale suñu bopp mooy Li premier ministre Ousmane Sonko wax mooy fa ñu takk suñu biir. Takk suñu biir mooy faw ñu wàññi bëgg-bëgg yi. Xam na aussi Sénégal metti na, ndax Macky Sall ci boppam moom ñi mu àndal, maam ñun dépense bi ñu doon dundee moom lañ jël na ko tungaañ séddoo, ñu toll ci lijjanti loolu war a ñëwaat ak yeneen. Kon fa ñu takk suñu biir ngir li ñu bëgg ñu am ko. Léegi nag gis nga nit boo naree dund 5, boo naree dund 10 ans wala 20 ans yoo xamante ni dafa neex, li des ci sa dund metti, loolu baaxul. Li gën mooy takk sa biir, dund 10 ans wala 20 ans yoo xam ne takk nga sa biir mu metti, le reste li des lépp mu nekk lu neex, say sët ñëw fekk fi lu neex, say doom ñëw fekk fi lu neex, Sénégal bu tegu ci yoon. Kon gars yi, encore une fois, nañu jàppale gouvernement Sénégal, ñu ànd ak ñoom wàññi suñuy bëgg-bëgg, takk suñu biir, muñ temps bu ndaw, temps bu ndaw, temps bu gàtt, incha Allahu rabbi Sénégal soqalikuwaat, ñu ñëpp ñu commencé ak bànneex ak neex-neex.
Am la gaa yi, maa ngi siyaar ñëpp, di leen balaax, di bala ñëpp àq, di leen balaax, di jégalu bu baax a baax. Gars yi, damaa déglu nag benn grand wax lu am solo, damaa reetaan bay bëgg dee. Grand bi de nee na mbaamu xaraam yi ku leen bàcc bàccaloon biir de Sénégal fii ba 2027 mën nañ koo génnee. Te wax na dëgg. Yow ñaar nga laalagum, plus de 400 et quelques milliards commencé ruus ñaar. Yow boo laalee ñett wala ñeent, xanaa kon yow budget Sénégal lay génne. Ni ku leen bàcc bàccal, barki Seydina Mohamed, ñoom ñëpp 5000 milliards mën nga ko am budget Sénégal. Barki alors sax bu Tahirou Sarr génne 400 et quelques, 300, ñoom ñett ñii, ñoom ñaar ñii, li ñu teg ci table ji mat na 342 milliards. Mais bu ci, mais imagine toi ñu jàpp ku mel ni waa ji nekk Ndar, nu tudd sax, Mansour Faye, boole ko ci Moustapha Diop mii ñu tànc ko. Ah ate ma kii nag Amadou Ba nag mooy chef de gang bi, moom tamit ci la bokk.
Par point lu mu wax nga weddi ko, ñëw teg Sénégalais yi àtte.
C'est ça loolu.
Jërul saaga kenn, jërul xas kenn. Mieux wala pire, Cour des comptes, c'est des magistrats yu jàng fañ war a jànge. Ñu former leen fan war a former. Jub nañoo ak jubuñu, liggéeyuma ak ñoom pour xam ko. Mais en tout cas lañ war a def moom pour nekk foofa, def nañ ko pour nekk fa. Fatou, nga gis ci réew mi koo xam ne amul BFEM, amul BFEM, di critiquer wala di saaga waa Cour des comptes, naan leen nangam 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 nangam.
Dëgg la.
Man day am naa bac ak la ca topp, mais jànguma droit, awma droit aventure ci yenn yi. Maa ngi ndax ko amul BFEM, ko amul sa entrée en sixième.
Ñoo ngi maa ngi jégal bu baax a baax si.
Jërul jéggalu de, li ma wax yépp dëgg la.
Internet yi xam nañ.
Daa neexul mais dëgg la. Tudduma kenn nag man.